Nationale, sëriñ Assemblée nationale, xam nga bu ngeen fa yeggee yéen ñaar moom, yow jàppee nga sëriñ waa Pastef déjà.
Tey nga ma sax lu ma metti nag. Non, man ak ngeen Assemblée nationale, loolu mënul ne.
Loolu xoolal, yow ak moom bu ngeen dajee Assemblée nationale, boo dégg bu ngeen dajee Assemblée nationale, ndax yow da nga koo taxé de waa Pastef te moom nee na la du ma waa Parce que man fi askan bi taxaw, foofu laa taxaw.
Non Fatima, tey moom mere naa la.
Mais ngir tey ji ban Assemblée nationale la ñu war a am? Au delà de vraiment, au delà de guéguerre bi nga xam ne am na fi, waa Pastef ak seen njombe, Macky Sall ak njombeem, waa kii bi nu mu tudd, système bi côté bële mooy tak mooy Sàmm Sa Kàddu, entre autres. Et ñun dans tout ça, yow mi nga xam ne amagoo oto te yaa ngi ko bëgg.
Sam yow, assemblée bërëbu lan la? Liggéeyukaay. Fii du liggéeyukaay, du maa ak yow ko bokk. Li ñu boole fii kay mën nañu boole assemblée. Yow muusoo quoi, yow.
Fatima, tey tooñ nga ma nag vraiment.
Mais muusoo quand même. Assemblée wala bërëbu lan la? Du dem liggéeyi mooy yóbbu député yi.
Waaw, mais
liggéey moo la indi fii. Liggéey du liggéey. Li ngay def fii bu ko xeeb.
Fii du assemblée.
Parce que am na nit ñoo xam ne mën nga leen a defal loo xam ne député du leen ko defal quand même. Parce que sa baat fa mu egg, am na député yoo xam ne kenn du leen xool, kenn du leen sax déglu. Waaw, kenn du leen sax déglu. Te yow mën nga ni 10 nit ak 100 nit mën nañ la déglu ci benn minute, nga am loo leen jariñ. Kon bul xeeb sa bopp nga naan ay assemblée gi.
Waaw, mais dama ne fii ak assemblée
Xoolal, sama wax ji ñëw na. Kii ba léegi deful promotion ci coalition. Soo ne xam nga yow boo nekkee ci opposition. Non, xaaral ma wax la, xaaral, xaaral, xaaral. Dama ne boo nekkee sa coalition.
Daouda
Daouda Ndiaye, man xam naa docteur Daouda Ndiaye, rakk ji sama waay la. Dama ne soo bokkee ci une coalition wala nga bokk ci opposition, mais opposition bi xanaa boo fekkee opposition bi d'accord ak ñoom kay, pouvoir bi nga war a d'accord, mais mënoo ne ci diggante bi quand même.
Troisième voie.
Troisième voie ba.
Ñoom ñooy troisième.
Nañu bàyyi caaxaan yi ak xel cuqutaan. Xam nga troisième voie bu ngay xas ño xasul waa Pastef ba tey de. Fi toogee ba tey, caay-caay gi fi waa Pastef nekkee waxu ci dara. Présumé scandale yi dara. Ñoom amul lenn lu ñu ci nar a defal. Waa xaaral, waa yaa ngi xas ñoom ñee nag. Ba léegi yaa ngi critiquer ñoom Sàmm Sa Kàddu ak ñoom ñee. Non si critiquer nga leen. Non, critiquer na leen. Waa xasu leen, waaye critiquer na leen ci ay dañuy sauver seen bopp ak dañuy rawale seen bopp. Mais waa Pastef nag, est-ce que seen scandale yi ñoom tamit lañ bëgg a muur? Parce que xam nañ ñi buñ jëlee assemblée bi dañuy def ay réformes quand même. Ousmane Sonko dafa war a tëb parce que du premier ministre bu baax ci réew mi, dafa war a tëb.
Waxoon naa ne le rôle de l'Assemblée.
Xaaral ma ñëw, non.
Foofu lay xam nga fi ngay waxee nii.
Man di ngay wax moom maa ngi la déglu.
Waaw.
Monsieur, vous avez fait une analyse objective.
D'accord naa de, Ousmane Sonko dafa war a tëb parce que du premier ministre bu baax ci réew mi.
Nit ñi xamul le rôle de Aussi.
Très important.
C'est important.
Du premier ministre bu baax ci réew mi. Non, faaw mu déglu ma ma pare. Maa ngi ko doon déglu.
Mais kii tam li muy wax dafa am solo. Est-ce que Ousmane Sonko est le premier ministre qu'il faut au Sénégal?
Waxuma lool de.
Waaw.
Dafa war a tëb ak gouvernement am. Gouvernement am laa dafa war a tëb. Parce que gouvernement incompétent la. Gis nga fi ñu indi réew mi tey. Ñooñu nag dañoo war a tëb. Ñu taxawal gouvernement boo xam ne sénégalais yëpp dañ ci gis seen bopp. Te parparloo gi ñu nekkee, soo bokkee Pastef ma nommé la, soo bokkul Pastef nommé. Gis nañ sax Bassirou Diomaye Faye desserré na éto bi, nee na loolu dootu fi am. Te loolu yëpp ñoom ñoo ko instauré woon, teg ko bu ko imposé Diomaye. Loolu yëpp nag nit ñi teg nañ seen bët. Il faut ñu jóg xeex ko. Te nan lañ ko mën a xeexee? Ñu am assemblée yoo xam ne dinañ def ay réformes yoo xam ne ay papa yaay doom du fi am, ay neexal ak yaa bokk fii waroo dem RTS ak waroo, yooyu dafay jeex.
Waaw.
Te loolu ñii te ñii parewuñ pour jeexal ko.
Assemblée la ko waxee.
Ñii dañoo parewul pour jeexal ko. Ñii parparloo gi ñu nekkee dafa war am. Te opposition bi dañoo teg ay provision ne dañuy réformer justice bi, c'est-à-dire que exécutif bi, sénégalais yëpp a ci d'accord ne dañoo war a génne seen loxo ci pouvoir judiciaire bi. Te ki ci gën a doy waar nag mooy Sonko. Sonko moom bàyyee ko justice mu koy manipuler, loolu mooy lu ko neex lay def. Lu ko neex lay def kas ku capable ñu tuumaal nit nga ñëw taxaw teg ko ci podium ne ko defoo dara te justice àttewul, kooku ku la dénk justice sànq na boppam. Bu ko defee haute cour de justice bii ñuy taxawal, mais député yi dinañ désigner ay nit ñu indépendant, waxuñu ay nit di projet de. Parce que fii ngeen nommé Sabassy Faye, nee nañ promotionnaire Jomaay la, Jomaay ko wax sax. Te yooyu yëpp bu ñu demee ba gis que yow sa promotionnaire nga nommé, teg ko benn grade bu mu amul woon, nit ñi dañ naan lii nu mën a demee quand même. Xam nga nit ñi dañuy waaroo, yooyu la ñuy bañ. C'est-à-dire que nag bu ñu réformé woon justice, même bu ñu nommé rakk Jomaay, dañ naan ah yoonu Jomaay néew ci, rakkam la, justice la, Jomaay yoonam néew ci. Mais bu ñu nee Jomaay ay nommé, Jomaay nommé Sabassy Faye, Jomaay ne Sabassy Faye sama promotionnaire la woon, ah xel day teey nag. Ku sa xel te ñu gis Sabassy Faye joxe woon fi décision bu leen favorable woon. Xam nga contexte yi, affaire yi ni muy dajee noonu day xaw a doy waar. Néew ma nag da koo faral, néew ma waru ko nommé, waaye day tey xel. Yooyu la ñuy bañ ci justice. Moo tax sa rakk sax buñ ko indee à la barre doo ko àtte, sa yaay doo ko àtte, ku la jege doo ko àtte, parce que xam nga lu ñu ciy bañ, nga jël décision boo xam ne benn Abdou Nguéré toog ci tuuti ne ah Rakkam la moo tax loolu lañ ciy bañ, taas boobu la ñuy bañ. Moo tax justice, opposition bi dafa bokk seeni proposition de loi, dañ koy réformer. C'est-à-dire que ku rapport épinglé, justice topp la. Yoonu Sonko newu ci, yoonu Jomaay newu ci, yoonu Sëriñ newu ci, yoonu kenn du ci ne. Day mel ni justice Amérique wala bu France, amul imam bee woote, amul xalifa général a woote, yoonu kenn newul ci justice ba, dafa indépendant. Ñëpp loolu lañ sàkku, parce que ñii même pôle financier bii ñu taxawal, gis nga nit ñi mandat dépôt, ñoom laat jóob ak après nga bàyyi ñoom mimi fee, nga bàyyi borom 5 milliards yi Abbas bi ñu ko tuumaal fee, nga Lat Diop ñu ne 5 milliards yi nga dugal ci kasa bi, Abbas ñu ne 5 nga bàyyi ci bitti, te 5 di 5 rek. Yooyu yëpp ngeen gis ko fii, intérêt réew menacé wu, ngeen ne Macky Sall warul ñëw quoi, ànd ak gars yi def booloo benn dank. Fatima, kër gu daj dëj am, boo ñëwee ñëpp ay sëgg, te gàcce amu fa, mais ñëpp ay sëggandoo parce que dëj baa tax. Sénégal moo nekk ci dëj à cause de ñii ñu nommé. Ñoom nag dafa gis ñu garaaw lu ne mën nga ko wax Jomaay, c'est ok, mais si fi nga wax Sonko rek, ñu ne àddunaa ngi tukki, na ko procureur woo. Te Sonko simple employé la bu Jomaay bi nga ko fa teg, big Sonko, big bu la moo ko fa teg. Na ngeen ko xam nag, big bu la moo ko fa teg. Jomaay carte la, kii big. Faaw ngeen xam seen bopp, xam fan ngeen di yem, xam ne Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Fee ca pale ba, pale ba moom Diomaye Faye fa ne, garde routier Diomaye Faye leen fa teg, général ba fa nekk Diomaye Faye ko fa nommé. Te bu Jomaay ne du fa dugg, du fa dugg.
Sonko Jomaay ko nommé.
Sonko non, Sonko laa wax, Jomaay moo ko nommé.
Waaw.
Jomaay Yàllaa ko teg foofu. Da ngeen di gëm Yàlla. Sonko ay pexe mu jubut. Gis nga olom bi muy wadd, lëg di ko for, cooy pexe ma jubut, parce que dañ ne bu lëg lekkee alam na ko gërëme coy. Coy ba muy yóotu alom bi da ko bëggoon a lekk, mu wadd.
Lan mooy coy?
Coy day yéeg ci garab nii, olom day dem di wattu olom bi di ko lekk. Léegi bi mu ne yóotu olom bi, olom bi dafa rëcc wadd, lëg for ko. Léegi nag mooy Jomaay mais Sonko ba muy yóotu olom bi, d'accord, bu la neexee, Sonko ba muy yóotu olom bi, bàyyi yow nga wax bëgg yéen pikiir bi la.
Sëriñ nag li nga débat.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Sëriñ li ngeen débat. Sëriñ nag man bu leen ma nommé Sëriñ, non mais Sëriñ, attends, non, ah non, Sëriñ yow, Sëriñ yow min ñu ngi may sax message naan ma yow Sëriñ xanaa da ngaa ragal Sëriñ.
Où est la démocratie?
Xanaa ñu ngi naan ma xanaa da ngaa ragal Sëriñ.
Yow kii kii ci boppam nag Da laa bëgg a napp, kii da laa bëgg a napp, te yow gune Cees la.
Non.
Yow tey Fatima yuuxu ngeen. Non, tey Fatima dafa yuuxu
Constaté woo inégalité bi.
Yàqee parole bi.
Mais ñëpp constaté.
Ko yàq rek.
Man xam naa, xam naa.
Da ngay mbel mbeli ba pare ma wax.
Xam naa.
Serigne,
Yeggalil ngeer, daaneelal très rapidement.
Dessus.
Mais non, damay laaj rek ndax yaa mun
Très rapidement ngeer, daaneelal.
Fii maay borom.
Ah, yaay borom.
Waaw, pare nga.
Waaw, d'accord.
Pare nga.
Ngeer, daaneelal très bien, s'il te plaît.
Pare nga.
Vas-y, vas-y.
Mën naa continuer. Dama ne Sonko ba muy yóotu olom ba dane rub, Jomaay for ko. Pexey Sonko moo doon lekk olom ba, mooy nguuru. Dem na ba mënta nguuru, Macky Sall ubbi leen fenêtre de négociation, négocier nag Macky Sall, juboo nañ ci trois points. Xam nga kii lan la war a poser? Trois points yi Macky Sall ak ñoom Sonko juboo, ñun loolu lañ bëgg a xam. Sénégalais yëpp loolu lañ bëgg a xam, ñett yi ñu juboo ak ñett yi ñu juboowul. Ñett yi ñu juboowul sax suñu yoon newu ci.
Yaa ngi tuumaal Macky Sall.
Sonko ko wax.
Yaa ngi tuumaal Macky Sall.
Sonko moo ne juboo nañ ci ñetti mbir.
Loolu dafa leer, président Macky Sall.
Leeral na ko.
Dafa bindoon mu ne amul lenn.
Li ngay wax waxuma ko de. Man waxi Sonko laa wax.
Li Macky wax.
Sonko nee na.
Waaw.
Sonko sa yaakaar ji nee na juboo nañ ci ñetti mbir, am na ñett yu juboowul.
Sonko waxul loolu.
Yaa wax lii.
Sonko waxul loolu.
Ah, Omar Ndiaye le grand journaliste.
Sonko waxul la, waxul la li am na suñu juboo.
Toogi asalaay de.
Ñett yu juboo.
Asalaay ak sa daraam ju weex ja.
Waxul loolu.
Ah, ñun fàtte xaju fi.
Monsieur, est-ce que mos nga dégg fu Sonko ni waxtaan nañ ci ñett yuñ juboo? Lan la lan?
C'est-à-dire il faut que ñi.
Dañuy waxtaan nañ ci ñetti mbir, juboowuñ ca.
Ah waay Samba.
Ngeer, yow yaa ngi bëgg a bopp miinal sa bopp VAR di.
Ah, yow tey moom yaa fa dem.
Déedéet, yaa ngi bëgg a bopp miinal sa bopp VAR.
Eh tey moom yaa fa dem, yow Sonko, yow moom tey yaa fa dem.
Sànq rek maa ngi won Moussa benn extrait VAR yi la Sénégalais di VAR temps yëpp.
Non, man lépp lu ma wax maa ko wax. Man maa ne Ameth Ndoye dañoo retiré permis.
Yaa ngi koy bëgg a miinal sa bopp.
Xaaral, dama ne ma Ahmed dañoo retiré permis plateforme bi.
Non, waxuñu loolu, génn nañ ci cadre boobu.
Loolu la ñuy wax, dañoo retiré permis ci plateforme bi, te tant que justice néewul Ahmed amul permis, ku ne amul permis waxul dëgg.
Sa waay man nekkatuma si débat boobu.
Voilà, foofu laa lay wax. Bu dee loolu ngay wax, damay man lépp lu ma la wax dama koy assumer.
Boobu corrigé naa la si ba
Mais lii nga ne Sonko waxu ko, voilà, lii nga ne Sonko waxu ko, yow tey moom waxoo dëgg sax.
Waaw, da nga ne Sonko moo ne d'accord nañ ci ñetti mbir.
Ñetti point lañ d'accord, am na ñett yuñ d'accordul. Loolu koy asalaay la ko waxee.
Waaw, baax na, dinañ ko vérifier.
Loolu koy ñëpp ko dégg.
Dinañ ko vérifier.
D'accord, très bien. Alors, fi
Nga naan vérifier, da ngaa daanu nga ba pare yow tamit.
D'accord, fi ñuy jeexale, xam nga da ngay dem.
Fayu la bëgg rek.
Fi ñuy jeexalee mooy Pastef enfin arrêté na li nga xamante ni mooy campagne am.